Salaamaaleykum, man Modou Lo, maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom, dina xam ne golo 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 du kañe de.
Yow xamoon ne Njoon simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoon ne Njoon simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baal bët gémmi, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Franc Jamaïcain ngi nii toog, mooy promoteur bi. Waaye léegi nag ki toog moom, defe naa kenn du ko présenté Sénégalais yi wala àddina bi. Man l'international laa ko tudde léegi, wulli borom reefan, borom Bawol. Waaw ndeysaan, borom dëkk bi, maa ngi lay bëgg di la ziar. Say weer nag ñuul na de, macha Allah.
Babacar, yaa baax, yaa gore.
Kenn du yow.
Maa ngi sant Yàlla sunu borom bu baax, di ju Seydina Mohamed, di sant sama sëriñ sëñ Modou Xabaan Mbakke, di sant waa Réfane, sama veeri aussi. Maa ngi sant sëñ Muntaxa.
Mbacke.
Waaw, Mbakke. Sëñ waaw, moo ma ko jox. Maa ngi sant sëñ Muntaxa ci magal gi la ma ko jox. Maa ngi sant sëñ Muntaxa bu baax, di sant sëñ Muntaxa mi nga xam ne sëñ Muntaxa mooy maamam, muy sëñ Muntaxa mu sëñ Seex Gaynde Fatma, di setu sëñ Muntaxa. Moom tam bëgg ma lool ci magal gi, mu yóbbu ma résidence Xaadimu Rasuul, jox ma néegam climatiseur, may def lu ma neex, li neexul.
Waaye neex ba dàq neex, yow daal yaa wóor.
Xalifa général bëgg ma.
Waaw.
Si tam bëgg ma sëñ Muntaxa.
Waaw.
Li waaye li neexul.
Neex na waaye.
Di sant Cheikh Ibrahima Keita, le roi d'Afrique.
Waaw, Cheikh Ibrahima Keita, ñu koy nuyu di ko ziar.
Cheikh Ibrahima Keita, le roi d'Afrique, le roi du Mandeng, maa ngi koy ziar bu baax. Xalif général Soundiata Keita di ma ñaanal, di ma bokkal.
Loolu wóor.
Masila Joob, maa ngi lay sant.
Masila.
Masila Joob moo baax, moo gore.
Kenn du moom.
Bàyyi jiili léegi léegi Abdallah May sa Waali Jon Kara Mbodj international. Jamil Sam.
Kenn du wuli.
Man Lirou Diane, loolu tax mu bëgg a daw.
Daa bëgg a daw, ku la ne yow itam.
Mais pourquoi ñëwut?
Ah, da ngaa xam lu ko empêché, géej waaye daa xaw a sori.
Géej suba ba léegi ñu ngi koy woo, jëlu téléphone. Loolu day tappale.
Da ngaa daa jàpp ne da laa ragal.
Tappale lay def, mag muy tappale baaxut, xale sama woo tappale ay mag.
Wuli, liiru day tappale.
Jël avance, lekk xaalis, dem Gambie def signature.
Noos.
Noos di gërëm waa Gambie dina moori waaye xos Xadi Jatu Sow moo baax, moo gore. Xadi Jatu liiru li ko tiitloo noo dem ci hôtel ba, Xadi Jatu ànd ak man borom waaye xos ñu dem BMG, ñoom njool, ñoom Matar Seen, ñëpp ànd ak man, waa BMG, mais Gambie gépp ànd ak man mu signature.
Loolu ko tiital.
Loolu ko dax Abdou Dramé moo baax, moo gore, Babacar.
Abdou Dramé, ñu ngi koy nuyu.
Abdou Dramé, est-ce que xam nga ko?
Waaw, bu baax.
Xam nga ko dëggantaan.
Ah, xam naa ko.
Ak a gaaw ci maye xaalis.
Ah, gise automatique la mbaadu.
Illa moo raw ci man de Gambie yi moom dañu maa jaaxal, donc doo gaaw. Abdou Dramé da ngay wax Abdou balaa nga àgg.
Ci Dramé.
Dramé mu jox la xaalis bu bari. Moo baax, moo gore, Abdou Dramé.
Ak Jibal Touré.
Borom Angleterre, Jibal Touré kenn du moom. Keroog ab tak la du jox.
Waaw, attaque bu bëri sax.
Te waaye nag Gambie lii ma jaaxal, seen xaalis boo ko jëkkoo day tuuti. Bu la mayee saako.
Waaw.
Tapha Tine nee na dafa demoon ñu may ko saako bu xaalis, Tapha Tine ma jëkk ko muy 125 000. Tapha nee na ma dañu maa jox saako, ma ne wu am naa xaalis. Tikki naa.
Waaw.
Mooy jëkk ko muy 125. Wax li neexul nag.
Neex na ba daal, xaaral ma dem ci jam te ñëw. Le promoteur, jeune promoteur ak a loq njuur nag kii. Sénégal xamuñu ko, maa ko xam. Maa ngi lay nuyu di la ziar, borom Gambia, borom Sénégal.
Waaw, ni nga ma xamee noonu laa la xamee. Maa ngi lay fay, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu ñi fi teew yëpp. Di jégalu ci tardement bi. Avant tout maa ngi lay ziar yow waa Leewtoo, di nuyu luttetv.com fi ñu nekk nii, Lamine ak caméraman, képp ku fi teew, di nuyu waa Wasaare. Di la nuyu, di nuyu sa caméraman muy yàgg. Di nuyu Ndey Kumba borom Leewtoo.net, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Borom xalima gu ñaw gi ah. Di nuyu Père Sowru Fall, di nuyu Mor mi nga xam ne moo fi teewal Assis. Tey jotaay bi li ko waral mooy gis nga combat bi ñu doon taxawal muy diggante Franc ak Bébé Saloum. Waroon ci tamit confirmer Wulli ak Lirou Diane pour le 15 décembre Gambie. Loolu moo waraloon jotaay bi.
Man li ma lay laaj mooy da nga indi laay Pythagore ñaq jariñu daaw. Lu jiit loolu sa bàyyi ma ñun góor soog nga njëkk a yóbbu ca Ndar. Saison ba jeex nga indi laay Pythagore ñaq. Zal Bawol Brise de Mer numéro 2. Mu mel ni jam dañu seetlu ko ne at mu ñëw rek wala saison bu ubbi day gën a yokk niveau am. Lan moo ne sa ginnaaw?
Waaw Babacar, li nga wax dafa am solo.
Tey ñun dañu yàgg ci làmbu, nekk ci di góorgóorlu, ay jeunes lañ, am nañ leneen luñ mënoon a def lu dul tëgg làmb. Kon bu ñu ñëwee ni tamit dañuy tëgg làmb, dañ ci war di wane suñu bopp. Ndax tey wax dëgg Yàlla, boo ñëwee ci mbir jàpp sa bopp ne da nga war a des gannaaw rek, tout le temps da ngay des gannaaw. Waaye tout le temps tamit boo bëggee wane ne man ci kanam laa bëgg a dem rek, da nga war di teg tànk looy jëmale ci kanam. Bi ñu ñëwee suñu première journée, Baye Mandione Gora Sock lañ indi, daam seen Ziza wulli parisien. Ñu ne déet na waaye ñu jël yóbbu ko ci raison, kenn ñemewul def loolu, ñu def ko. Ñu ne fii lay yem, benn na yoon la koy def, dootu ko dolli. Ñu ñëwaat ne Laye Pythagore ñaq, Brise de Mer Sall Bawol, wulli ak Big Pato. Mu nekk combat boo xam ne saison bii ñu génn bokk na ci combat yi ëppoon coow ci Sénégal. Kon nag bu ñu jógee ci lu mel noonu, ñu ne déet na waaye ñu dem songu roi des arènes Gambie bi, boole kook Baye Mandione. Comme ni may koy waxee rek, prouver yomb na, waaye prouver si diggante ñaar réew moo jafe. Te Yàlla dimbale ñu, ay ndaw lañ, amaguñu, mënaguñu, ñu ngi jéem, waaye ñu ngi koy def. Ndax tey boo demee Gambie nga dem jël fa seen roi des arènes boole kook Baye Mandione, mu nekk lamb ju rëy. Ñu ne déet ne waaye ñu ne nag ku fóotal mbëtt Roccel bar.
roccil bar. Wala fa ko wax.
Gambie def nañ fa affaire ba ñu koy coow. Sénégal tamit dinañ indi combat boo xam ne nii, wax dëgg Yàlla, képp koy amateur dina ci gis boppam. Ndax ñun si stade bi la ñuy toog di seetaan làmb. Amateur yi boo fi indee combat bu ndaw, bu ñu la ko rusee wax tamit, wala combat bu neexul, si kaw tribune bi la ñuy toog naan cam lii du làmb.
Dëggantaan.
Kon tamit lépp looy def nga def lu am solo moo ko gën. Liñ naan bëri le tuuti la te barke la moo ko gën. Loolu moo tax nag ñu ne nag Franc ak Bébé Saloum. Franc nekk na mbër moo xam ne nii bi mu takkee ngem ba tey déggagul muñal. Bébé Saloum nekk champion bu mag, comme ni nga koy waxee, daan ay champion ci làmb ji, am fu mu bëgg a dem. Ne nag Franc mi comme dafa nekk ci yoon, dama koy jël freiné ko. Combat bi nekkoon combat boo xam ne ñu ci ñu ko bëggoon bëri na. Ñun tamit ñu fexe dugal suñu loxo jéem ba Yàlla def mu taxaw. Di ci remercier nag yéen, ndax wax dëgg Yàlla tey dana ngeen téye micro de, waaye su ma yeboo ne Jam Production ngeen bokk. Yow Lamine Seck bu Lutte TV, xam nga ñoom gaa yëpp di ci jàpp ci liggéey bi bu am solo, ndax bu ñu demee ba mën a réussir lii rek, loolu daf ci bokk.
Am na solo.
Waaw, loolu daal Babacar moo waral ñu indi Franc ak Bébé Saloum.
Léegi fi may mujj ak yow, indi nga Franc Bébé Saloum te yaa ko wax ko fóotan ba trop cil bar. Kon mën nañoo xaar Jamaïcain ren tam ci saison bi fii Sénégal mu indi yeneen combat. Et puis tam bëggoon nañoo xam datu combat bi kañ la fii.
Non Babacar, ñun moom wax dëgg Yàlla, comme li may wax rek, làmb moom wax dëgg ñu ngi ñaan nag Yàlla di ñu kattanal ñu ci gën a am tànki kanam. Lu ñu defoon daaw, benn journée bu nekk, boo xoolee suñu année yëpp, journée bu nekk trois grands combats la ñuy jël boole ko benn bis. Te ki ci kattanu Yàlla, Franc Bébé Saloum ñu ngi ciy waaj lu doy waar loo xam ne buñ ci yeggee, képp kuy amateur wala kuy dund làmb di nga xam ne lii làmb la te liggéey nañ ci. Làmb ji nag wax dëgg Yàlla si tujjeegul, gars yi ñu ngi commencé jënd licence yi. Bu ñu ubbee ba jël date rek, dinañ xool date bu ñu koy def. Bëgg nañ daal au plus tard du génn mois de mars, février.
Mars, février.
Waaw, bëgg naa, ndax nag ñu ngi jëm Gambie nii décembre. Bu ñu jógee Gambie décembre, janvier bi ñu noppalu.
Waaw.
Février ñu songu nekk ci leneen. Waaw, ndax lamb ji moom, comme léegi lu ñu ko waxee, promoteur bu dox si diggante Sénégal ak Gambie dañ ko bëgg a nekk. Dàll yi Moussa Ngom suñu woon ñu sol ko, bu ñu jógee Gambie ñëw Sénégal, bu ñu paree dañuy delluwaat Gambie. Nañu gars yi xaar, ñaari réew yëpp nañ xam ne ñun si ñoom lañ bokk, ndax dëkk bu fa sa yaay juddoo fa nga bokk. Waaw, di nuyu nag ñi nga xam ni tey Babacar feccam liir bu deexee nday jaa jàpp ca mbaggee wala baay ji. Ni ñu koy waxee, di nuyu sama papa Père Ba. Maa ngi koy nuyu, di nuyu njabootam, di nuyu doomam Mansour Ba, njaboot gi yëpp. Ndax wax dëgg Yàlla, lépp lu Jam Production man rek moom la. Maa ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla yokk wér, yokk ko kattan, gën ko dooleel, gën ko sàmm, sàmm njabootam. Di nuyu njabootam gi yëpp, ñoom may, ñoom Codé, ñoom Mbenn, bàyyiwuma kenn. Soxna Mama Ami Dara maa ngi koy ziar bu baax. Di nuyu staff bi yëpp, gaa yi fay toog, ñoom Góora, ñoom Papa Gueye, sëñ Dame, Souleymane, bàyyiwuma kenn. Képp ku fay fréquenté rek maa ngi lay nuyu di la ziar Babacar. Di dem ba Gambie tamit, di nuyu staffu Jam Production foofu, ñoom Gils. Di nuyu samay partenaire, du man samay partenaire, sama papa Ndiol Dieng borom BMG, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu sama mag, sama xarit, sama jigéen Xadijatu Sow borom White House, ndax nee na ma loo jëlee Sénégal indi ko, même boo ñëwul tey nga gis ko war a jógee Sénégal war a ñëw Gambie, yebal ko mu ñëw, ma jox ko mu tëdd gratuit, jox ko mu lekk gratuit. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, borom hôtel White House, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu sama xarit, comme ni nga ko waxee, Abdou Dramé, xaritu wulli, xaritu ñëpp, kenn du moom, maa ngi koy ziar bu baax, borom États-Unis. Di nuyu sama xarit laay bu def, xam ne sama xarit la. Tey Babacar, lépp lu may sol moom ma koy jox, ku ma fa yebal mu solal la.
Yebal la gooma fa nag.
Laay bu def en direct, Babacar a ngi nii, jox ko muy sol ak caméraman ak ñuy liggéey.
Maa ngi yàgg maar ak Ndey Kumba Fall male.
Benn problème, maa ngi koy nuyu baax, di nuyu waa Sandaga, di wax ne képp kuy jaay yére Sandaga du sa morom. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu waa Gambie nag.
Mu des Xaadim Mbeng, Xaadim Mbeng it ponkal la de ca Sandaga.
Waaw, laay du moromam, rakku laay sax du moromu Xaadim Mbeng, maa ngi koy nuyu.
Xaadim Mbeng nuyu naa ko.
Xaadim yi daal benn ponkal laa ci xam, benn ponk.
Xaadim Balla moom maa ngi koy ziar bu baax a baax, muy borom man faw seen électronique, sama xarit, sama grand. Maa ngi koy nuyu, di ko ndokkeel ci màggal gi ñu jógee, di ñaan ci réew mi jàmm, Babacar, di ko ñaan ci bitim réew, di la nuyu, di nuyu gaa yëpp. Jaajëf.
Yaay tëj nag, xam naa nag la nga Lamine lam ñu waxoon ca Kébémer, daa woon yàlla, mais daa mel ni nag yàlla wuyu si na la de, macha Allah, fi mu nekk laf cat.
Macha Allah, Babacar, sant yàlla la. Macha Allah, macha Allah, salaal ban yàlla buur ku ko woom wooyu la. Ah, Kabar naa yàlla, alhamdulilah, sant naa yàlla.
Da ngay kàbb.
Gërëm naa yàlla, santaat naa ko bu baax a baax. Babacar, vidéo bi ñoo ko defoon.
Waaw.
Yàlla sunu borom dikk na ak Lamine, yéen aussi seen xol rafet. Ñu def ko ak yéene. Yàlla may ma ndam ca Big Pato.
Waaw.
Kon yàlla May ma ko Gambie ca champion bu mag ba Gambie.
May la ko Gambie.
Kon yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin. Sant naa la bu baax, mënuma laa fay. Di la ñaan rek nga yokk succès bi. Yokk, parce que ñëpp, Babacar. Abdou Dramé.
Waaw.
Dramé bu mag boobu ne Angleterre. Baax ci man, gore nekk Gambie, li neexul.
Waaye.
Oh, États-Unis, damaa juum, baal ma. Abdou Dramé nekk États-Unis Amérique. Xam nga Gambie ñu bare doon nekk fee, moo tax Angleterre ñoom balakaak ñooñu ñu ñoo ne Angleterre, mais Abdou Dramé moo ne États-Unis. Maa ngi koy gërëm bu baax, Abdou Dramé. Kii nag mbër boobu bari wax.
Kan la?
Da koo waroon këccëb. War képp la moom.
Këccëb man.
Këccëb daa waroon Abdou Dramé.
Ay waay wuli, yow ku la wax loolu?
Abdou Dramé Abdou Dramé da koo jàppale, di ko jàppale États-Unis. Këccëb da koo wor. Man nag vraiment woo na ma ne ma wulli léegi yaay sama mbër. Man nag Abdou du ma la wor parce que wor baaxul. Di gërëm Jamil Sam, Bobo Diop, waa Espagne. Kumba Mbay maa ngi koy gërëm bu ne Espagne, Kumba Mbay sa sama jigéen.
Mais sa adversaire bi dégg naa am na oto de, liiru.
Magat Magi Mboy daaw, xam nga aussi liiru li moo war a tax mu ñëw bëri si.
Yow amugo oto.
Woyaan naa woyaan ba moom xamoon nan gaz mu tudd sax tur bi benn.
Mama gaz.
Benn gaz.
Wala
gaz benn gaz da nga ko jox oto ba benn meer gaz.
Waaye da am na oto, loo ci mën a dégg am na oto de.
Mais kon nag Abdou Dramé, maa ngi lay lancer appel solennellement, Abdou. Sëñ Muntaxa mi nga xam ne itam mooy xalifa général di bëgg ma lool, sëñ Muntaxa mu ndaw mi nga xam ne mooy setam, sëñ Muntaxa jur bàyyam muy sëñ Seex Gaynde Fatma. Sëñ Muntaxa dama bëgg naa oto, Jamil Sam bëgg naa oto, Kara Mbooj bëgg naa oto, may lancer appel solennellement.
Da ngaa war a am oto kay.
Kara Mbooj, Abdou Dramé, Xadijatu Sow, mais jam Xadijatu Sow na may oto. Voilà, BMG Njool Jeng Njool, ngir yàlla may ma oto, dama leen koy ñaan waa Gambi ba BMG ñoom Njool Jeng yaa yor yaa daq oto Gambi. Waaw, liiru jaan nag vraiment Babacar dafa war a góor ak ñëw bëree ak Sëñ Tuubaa. Man nag pare naa, même bu dul liiru jaan pare naa pour kat gi, pare naa pour bëre mbër bu ne Gambi, pare naa pour bëre. Njool Jeng maa ngi di gërëm yéen waa Gambi gépp, waaye xos Xadijatu Sow, yéen a baax, yéen a gore. Kontaan naa ci yéen bu baax.
Franc nga ne Franc, kon nag gaa yi yéen ñuy suivre, Franc ngi nii di woote depuis États-Unis d'Amérique. Franc, loo wax?
Waaw, xanaa di sant yàlla rek.
Waaw.
Xam nga, di nuyu waa Sénégal yëpp.
Waaw.
Vraiment. Di nuyu aussi tam promoteur bi. Di nuyu wax ne moom teewal foofu muy mot moom grand. Di nuyu waa presse bi yëpp quoi. Di nuyu sama adversaire aussi tamit.
Mais Franc, yaa ngi nuyoo, mais dafa.
Taxaw na.
Waaw.
Dañuy félicité promoteur bi tamit, xam nga. Di ko wax combat bi lépp lu mu ci séntu rek yàlla na ko ci daal.
Waaw, mais dama ne ki nga xam ne mooy Bébé Saloum dafa daan Garga la wax, te yow la ci bëgg a teg tëcc la bu paree ñoq li ci Modou Lo, loolu yëg nga ko.
Waaw, xam nga dafa tudd man ak ñi mu tudd bokkuñu. Comprendre waaye ñooñu ba muy bëre ñoom.
Waaw.
Mais daa da cee tolloon sax. Waaye jamono ji waaw ba léegi sax xeebuñu ko quoi, adversaire la ci yeneen adversaire yi, mais Franc lay bëre.
Ok.
Waaw, muy bëre champion d'Afrique. Muy bëre drapeau champion, drapeau champion du Sénégal. Waaw.
Kon yaa ngi États-Unis ba kañ?
Waaw, maa ngi États-Unis ba fan yi rek incha
Ba fan yi. Yéen ñaar laaj naa Mor, ku dàq bëre, ku ëpp doole, yaag Bébé?
Dégg nga?
Yéen ñaar ku dàq bëre, yaag Bébé?
Dàq bëre.
Waaw.
Ah, léegi loolu nañ ko bàyyi gars yi ñu ko rek.
Ku ëpp doole?
Loolu daal nañ ko bàyyi gars yi ñu jugé ko quoi. Waaw.
Kon am na solo Franc, kontaan nañ ci yow.
Soobee yàlla. Le jour ji.
Waaw, moom sax nag, moom sax woyu ma, moom sax nag mu ngi lay waaj a fekk si États-Unis de.
Ah.
Mu ngi lay waaj a fekk si États-Unis yaakaar naa de.
Ñëpp xëj nañ fi moom, fii moom lépp jàmm quoi. Entraînement moo ñu fi indi. Te bu jeexee incha Allah dañuy ñëwaat léegi.
Daa bëgg ngeen def avant première bi foofu, xam naa.
Dégg nga.
Ngeen nattantey doole foofu ba pare doo nga ñëw fii ci arène bi.
Waaw, bu ko neexee. Bu ko neexee promoteur na ñëw ñu defaat fii beneen séance bi bu ko neexee.
Am na solo, kontaan naa ci yow.
Di ñaanal ñëpp jàmm, xam nga.
Yàlla na Yàlla nangu ñaan.
Sénégal yàlla na ko Yàlla def jàmm daal.
Amin waay Franc.
Di bëggee ñëpp, di nuyu sama grand aussi Mor ak sama ménagère.
Waaw, sa jigéen tama ngi toog, Ndey Kumba Fall, sa xarit Ndey Kumba.
Waaw, Ndey Kumba nuyu ma ko baax a baax aussi.
Waaw, mu ngi nii toog.
Moom sama jigéen la quoi.
Waaw, jaajëf. Kon nag gars yi, yéen ñuy suivre affaire bi, noonu la demee woon. Dégg ngeen li Sawru Fall wax, dégg ngeen li Mor wax. Franc itam depuis États-Unis dugg na, wax na Bébé Saloum li mu ko wax. Olof nag nee na benn lay pàq la, Bébé dina wax. Jamaïcain itam moom moo tëgg laam ji, dégg ngeen li mu wax. Wulli, dégg ngeen li mu wax. Wulli, kon xama lu ñuy def, jox sénégalais yi dig daje ci kàttanu Yàlla ci fan yu néew. Mais di kontaan tamit vraiment, comme ni ma ko waxoon ci ubbi bi rek, ci toog fii, parce que Babacar moom moog Lutte TV, defe naa ne lu du tey, démb la. Xam nga, kon di ñaan Yàlla rek Lutte TV, Wasaare, Leewtoo ak ñëpp, képp kuy liggéey rek, la ngay liggéey Yàlla na ci Yàlla teg loxo ba mu yokk ba nga yëg ci sa bopp, barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mais di gërëm sama jigéen Ndey Kumba Fall, borom xalima gi, di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu yàgg maar mi nga xam ne nii moom kenn du moom, taalibi Cheikh Béthio Thioune moom Serigne Saliou. Yàgg, bëggee naa la bu baax a baax a baax.
Lamb ji nag seen lamb yéen presse.
Waaw, non, loolu jam na ci sa xol seet.
Delloo njukkal ba ngeen xam ne.
Waaw.
Delloo naa leen njukkal.
Yàlla baax na.
Seen combat la, def leen ko seen moomeelu bopp. Ñu liggéey ci bis bi, lamb jëm kanam, ñu xam ne ñun daal ay ndaw lañ.
Am na solo. Loolu leer na. Mais Lamine Seck itam, Lutte TV, mention spéciale yow. Yàlla na sa jàmm yàgg. Kenn du Mohamed Dieng. Jox na ma léegi costume bu rafet a rafet, macha Allah.
Salaamaaleykum, man Modou Lo, maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom dina xam ne golo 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 du kañe de.
Yow xamoo ne Njoon simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Njoon simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baal bët gémmi, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.